Te gëm naa nañ koy doxal. Ok, léegi man boo gisee may dem Jongwaar ñibbi ñege samay mbokk, man ku ma xam-xam ne ñi xam ne séeréer laa sax, léegi ni ma ko gën a fësal moo tax, parce que li ma Yàlla natoo ma nekk si banlieue bi, di ànd ak njaago yi, di ànd ak séeréer yi, di ànd ak joolaay, di ànd ak ñëpp, nekk doomu banlieue. Foofu laa commencé bëre, mais man sama d'origine séeréer la. Ok, kon su may bëree di bëree di bëree ba yóbbu flambeau bi foo xamante ne ba samay mbokk woo ma, mais te bu ma dem de, damaa am lu tax may mën a dem man.
Lu tax, Siteu?
Waaw, ok, jaama gën am na yeneen boo yoo xamante ne ñoo ngi foofu di génn, ku mel ni booy Liss Ndiago. Ok, ñooñu dañuy soxla espace, xam nga espace. Waaw, affaire bi cin bi day toll foo xamante ne waxuñu la doo ko togg, mais day baax nga jox sa rakk ne ko toggal. Waaw, lii moo tax ma may ko espace dem fële gën a jege samay mbokk, te du tee flambeau bi laay téye di koy porté, di nekk si ginnaawam di koy protéger ak keneen koo xamante ne gox bi ak jàmm gën bi moo la ñor.
Ragaloo ñu infiltré la?
Pardon?
Ragaloo ñu infiltré la ci sa préparation?
Lan laa ciy ragal? Lan laay ragal? Mooy mbër Baay Faal yi, mbër góor Yàlla yi, jàmbaar fàq tëdd yi bëgg ma. Man nekkuma ci lu dul li ma war a nekk, si loolu rek laa nekk. Lan laay nëbbatu ba ñu may filtré man?
Leeral loolu. Siteu, sama ñaareelu laaj: nature adversaire yi Balla Gaye jote bëreel, mën nañu wax ni Modou Lo seul mooy ci seen adversaire en commun. Balla Gaye ñi mu boole ci làmb daan leen, Siteu bëreegul ak nature adversaire yu mel noonu. Kon mën nañu wax ni nga Balla Gaye mu ngi ci benn longueur d'avance ci wàllu expérience ci digganteem ak Siteu. Tey bu ñu tegoon tey Balla Gaye de mooy mbër mi ëpp expérience
Est-ce que dinaa nangu?
Mu ëpp la expérience, nangu
Non, loolu Yàlla def na ko ba pare. Yàlla def na mu ëpp ma expérience ba pare, mais man maa ko mën.
Yaa mën kan?
Waaw, moom.
Balla Gaye.
Simba.
Balla Gaye wuyu.
Siteu, fan nga teg maa mën Simba?
Ah, mais fi ma ko teg mooy expérience bi ma nangu ne moo ma ko ëpp, jiitu ma. Nangu boobu ma ko nangu moo tax ma nangu ne man maa ko mën, ndax gëm sama bopp.
Siteu, yaa mën Balla Gaye.
Gëm sama bopp moo tax Man.
Balla Gaye. Balla Gaye wuyul, Siteu moo la mën.
Waaw Modou, maa ngi lay wax sànq, yaa ngi laaj benn question. Loolu mooy question bi nga ne ñëpp dañ ne Balla Gaye moo la mën. Loolu yow yaa ko wax, yow la concerne, pour mu leer.
Aca ñu dem.
Parce que aussi làmb dafa doy waar.
Mais Balla, bu ñu xoolee ñaari carrières yi.
Waaw, mais ma continuer.
Aca demal.
Amul problème, ñoo fa.
Waaw, ñëwal, ok.
Donc làmb sport la rek. Ñun ñëpp ay mbër lañ. C'est la première fois ñu daje te bis bi ñëwagul. Man jàpp naa ne daal mënaguma ko ba Yàlla may ma ndam. Te lu am solo, moom mbër la, man mbër laa. Li ma def ak moom li mu def, du man maay juger sama bopp, du moom mooy juger ba suñu bopp. Sénégalais yi mën nañoo juger. Plus important, xam nga mooy lan? Ñu ñaan Yàlla dem ci bis ba, que le meilleur gagne laay njëkk a jiite ba pare.
Non mais Balla Gaye numéro 2, man li nga may wax ni d'accord.
Waaw, mais ma tuuti pare.
Yow sa adversaire daf ni la moo la mën, nga ne ma ay mënante yooyu pour lan?
Waaw, mais maa ngi wax, mais bu yaa ma bàyyil ma wax de. Dama naan la li ma njëkk a jiital, que le meilleur gagne laay njëkk a jiital. Xam nga loolu wax sportif la. Waaye daal bu bis ba làmb jël la fay am yëpp maa koy def, incha Allah moo.
Balla Gaye toujours day wax benn wax: na fexe ba bu mu daw, bu mu arrière, na dëggal boppam, suul ay tànkam, ñu xeex.
Non, moom moo ne daf may noq, daf may ñuus, donc loolu la. Mais ça n'a rien à voir rek ne man ma ne ko dëggalal sa bopp wala non, loolu amul importance. Moom li mu wax rek, ñu ngi ñaan Yàlla ci bis ba dinañ ko ci xaar, dinañ ko ci fekk ba lu mu bëgg rek ñun pare nañu. Lu mu
Da nga jàpp ni loolu mu wax muy kàddu yooyu nga tudd, c'est la deuxième fois ñu jàkkaarloo Balla Gaye tudd ko. Cela veut dire kon lu nekk la ci moom wala lu ko metti la. Jàpp nga ni que Siteu dana def loolu mu la wax?
Non, pas lu ma met, ça n'a rien à voir ak loolu. Parce que dama jàpp ne nit kàddoom rek la am. Waaw, nit aussi tamit dafa war a fonk kàddoom.
Soit plus clair, Balla Gaye. Sama nopp neexul.
Maanaam man bu ma waxee, man boo ma man Balla Gaye numéro 2, bu ma waxee, ndëgam neex na Yàlla suñu borom, dara du ko dindi. Parce que lu may liggéey la ci entraînement, lu may def la, li may maîtriser la, ma xar ci sama tànk tubéy ba bu arbitre sifflé ma def loolu.
Siteu, la nga waxoon di nga ko def, danaa ko nangam nangam, du ma ci jaar.
Xam nga ba léegi buur laa lay wax, sama grand bi, ba léegi waxuma la grand ngaatu wata.
Moo tax ma kontaan ci loolu, waaw.
Man dama la ne samay wax man bu ko kenn yàq. Waaw, ku ko yàq di nga ko def raat.
Ma loolu.
Waaw, xam nga lu tax ma wax loolu?
Waaw, ñëwal.
Maanaam moom baat bu muy wax nii, maanaam bu mu ko biral, man baat boobu ma wax, parce que xam nga làmb dafa doy waar. Làmb ñun dañ ko war di jaay, di koy innover. Xam nga kii sànq mu ngi laaj lan mooy yóbbu làmb ci kanam. Li ko yóbbu dafa simple, mooy ñun il faut ñu respecter ñun suñu biir. Ku si nekk il faut nga xam sa dayoor morom. Ak lu mu tuuti tuuti tuuti. Ëpp nga fi mbër doole, mais xam nga ne kii la daa ko bëri. Ok, mais tey su fekkee ne tey da nga bëgg a jël benn baat, yow du ma koy bumax. Làmb dafa am ñoo xamante ne bëre wuñu, bëre waanuñu. Te làmb rek la ñuy nooy, dañuy seetaan télé. Ok, dañuy xool ki nga xamante ne discipline na, yaru na, ay waxam positif na, ñu ànd ak yow ñaanal la Yàlla. Ok, man kenn du ma diaboliser kenn.
Mais Siteu, baat boobu yaa ko waxoon ci
Non, baat bi, mais lan moo indi baat bi? Lu ma wax moom.
Lu ko indi?
Ma ne lu ko indi?
Lu ko indi?
Waaw, laaj ko ko moom. Kon man bu leen jël sama waa baat bëgg pese. Da ngeen ba ma toogee fii ba léegi, dama xool grand bi wax ko benn baat bu ma ko war a wax.
Man
Déedéet.
Ah ah, mais bu leen ma def noonu nag, ma ko nangu de.
Ma ñëw ci sama deuxième question.
Dafa am lu Balla Gaye wax.
Lu mu wax?
Balla Gaye dafa ni lamb ja, Siteu, Balla Gaye dafa ni lamb ja bu ñu fa demee, lépp lu fa war a am war faa neex, moom moo koy def.
Man maa koy def man.
Moom moo koy
Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Siteu teggi na say wax.
Waaw, léegi gëm-gëm boobu mu am ne moom moo koy def, man tamit noonu laa koy defee. Moo man làmb ji kenn du ma ci ëppalee dara.
Balla Gaye. Ah.
Kenn du ma ci ëppalee dara. Wala déggoo li ma la wax?
Siteu, Balla Gaye agressif na de.
Waaye doo ma bàyyi Siteu nag. Yow del wax Siteu taalibe Bamba borom tik-tik bi def faaya nga may wax. Man si zéro laa tàmbalee, nga naan ma nii may wax ay Balla Gaye, doo wax Siteu.
Mais Balla Gaye, psychologiquement dama gis sa première sortie ci xale yi, defe naa c'était Boy Niang. Comportement bi la Simba yoroon jox ko trop d'importance, trop de respect. Psychologiquement ba Boy Niang am confiance ñëw jël le dessus, bés ba Yàlla def mu daan la. Est-ce que tey li ngay aborder ak Siteu nii moo la jig Balla Gaye bi daan wax boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la tous nangam nangam, mais dañu gis benn Balla Gaye boo wala ngay naxal nekk Siteu ci ay pexe nga ne?
Non, man dépassé naa ay pexe, vraiment dépassé naa ci ay pexe. Ci li ma toll rek moom laa toll actuellement à l'heure.
Ci loo toll?
Mooy signature contrat. Ci Ah.
Mais yàgg Boy Niang nii la woon. Yàgg Boy Niang c'était comme ça.
Ah bon?
Bul ma laal, dama lay laal.
Non, loolu leneen la, loolu passé na garaaw.
Léegi wes wes nga.
Non, luy wes wes?
Français nga quoi léegi.
Ma dëkk ci banlieue bi nga ne wes wes.
Par Balla am na lu muy sol ci bopp.
Balla Gaye bu arbitre sifflé Siteu nu muy def? Ah, Balla Gaye 2.
Dégg ma.
Bu arbitre sifflé sa diggante ak Siteu, arbitre prix sa diggante.
Baat bi sifflé.
Waaw.
Damay def li ma war rek.
Li mooy lan? Daa am lu la xamee, daa am noo mel.
Noo ma xamee?
Attaqué dem.
Jeex na tàkk.
Siteu wuy Balla Gaye.
Ma remise ko rek.
Nga ne?
Taxaw di nga xaar.
Ah.
Kóor bu dëgër.
Balla Gaye, Siteu nee na boo doxee ci kaw mu remise la.
Góor du ma dóor ba may remise sax nga ne.
Nga ne?
Góor du xeex ak man ba may remise.
Siteu, dégg nga li Balla Gaye wax?
Ne ko bii bu dëgër bi la. Bi faawul góor.
Yéen ñaar waxtaan de. Omar wuy.
Góor du xeex ak man ba di ma remise.
Ma ne man bii faawul góor.
Wala xamoo loolu.
Balla Gaye nee na góor du xeex ak moom ba di ko remise. Kon suñ ko déggee mooy Siteu.
Ma ne la bii faalewul góor laa bii nii toog nii.
Nga ne?
Diwul góor bi taxaw. Jël rek.
Siteu, Balla Gaye nee na amul góor gi takk ngemb Sénégal gu mu faale ci làmb. Fi mu agsi mu fi indi boppam.
Waaw, del wax loolu.
Mais Siteu, su ma la déggee da nga misé wu tey ci communication Balla Gaye, am ay lëngër yu ko da koo teg tey bi baaraam. Siteu, man tey non nee ko xamee ma Balla Gaye. Non, xàmmeewu ma leen quoi.
Da nga ma xam xamee nga ma de.
Non, xàmmeewu ma la.
Xam lan moo tax?
Siteu mi li nekk ci yow ak li nga waaj a jot war waaj ko États-Unis.
Mais Fadam.
Siteu, nga war a jàkkaarloog Balla Gaye mii war a acharné wu ci kaw, war a Sénégalais ne leen li am ci làmb ci.
Fadam wuy Balla Gaye 2 Balla.
Mais père Fadam, père moo yàq signature bi, gisoo fu mu toog ci ruq.
Non, père Max Mbargane ngi dee rek.
Yàqule.
Père moo yàq signature bi, mais garaawul.
Fadam.
Waaw.
Dama bëgg yow nga xam ne yow micro nga yor, booy wax bul di yuuxu, del wax ndànk.
Siteu, man mënoo maa acharné wu de.
Waaw, déglu rek ma wax Waaw, dama la wax benn affaire.
Yow loo ma mën a wax baax na. Préparé naa lépp tey.
Man nee naa la man.
Waaw.
Xale bu ndaw laa, xale.
Dëgg la.
Boo xamee damay dem fi may dem, dama koo bëgg.
Waaw.
Lii dama koo gëm, gëmantuwuma ko.
Dëgg la.
Ok, ñii gis nga ñoom fi ñu toll.
Waaw.
Ok, ak lu ñu def.
Waaw.
Ba pare gëm seen bopp.
Waaw.
Man bii booy di ñëw di gis di am lu may won lamb di may teral, kon man lan la ma war a jaral man?
Siteu, Balla Gaye numéro 2 ñi mu bëreel ñu njëkk ko ci làmb.
Waaw.
Ñëpp bi arbitre sifflé dafa dox seen kaw, attaqué leen.
Waaw.
Duma leen, daan leen.
Waaw.
Ci sa digganteeg moom luñ ci mën a xaar ci yow?
Kan man?
Waaw.
Dinaa bëre, dinaa xeex, mais maanaam li may indi.
Waaw.
Li may indi.
Waaw.
Ku ko bëgg a gis na nga jënd sa ticket nga ñëw seetaan.
Mais est-ce que di nga xeex?
Waaw, mais yow loo ci lijjanti? Doo xaar ba le 20. Yow lu sa yoon, lu sa yoon, damay xeex lu ma xeex.
Ah non, da nga ne Modou Mbaye di nga xeex, di nga bëri, man laaj est-ce que di nga xeex?
Ma ne yow du yow yaa ma war a laaj, kii ma may laaj.
Modou laa yàgg.
Non, yéen ñaar laa bëgg ngeen waxtaan léegi sax. Balla, dama bëgg yéen ñaar ngeen.